Muñ di muuñ pàcc 2. Baay Zaal gontu dem fa. Bim àggee, Fatma dalal ko mu toog fab diir génnaat. Bim koy gunge nag la ko wax ne ko.
Keroog bi ngay waddal jollose gi soriwoo ma woon waaye sama waxtaan ak yow laa bëggoon a yeggali moo tax ma téye ko.
Man kay xam naa loolu. Mbaa kon doyal nga tey ci waxtaan wi?
Déedéet, sama duyaanug doylu xol feesagul ba tey. Xam naa damay jël sag limat rekk nu gën a yaatal.
Bu say bagaani nopp déggaatee samay kàddu, dinaa la sottil ba nga rembatle.
Ànd ak wax ju teey booleek muuñ ak sàkkalu Yàlla wa. Tuñ ma ñuul, gëñ ya weex, yaram wa rattax, ñuulaay ba rafet, taxawaay ba jekk. Du siggi xool kenn ndax kersa ga. Baay Zaal bim demee, Fatma gën naa toog ci xol bi. Ma ngay yéem mbaax ga, di yéem yaatu ga, di yéemaale it taar ba. Ci xelam lim jàpp mooy Fatma jomb na ko, ndax lenn lum yaakaar ci boppam lum ko mëna teye amul. Du xaalis, du daraja, du ciiw. Waaye teewul ma ngay dunde yaakaar, di ko woo saa su ne, di ko nemmiku, di ko gëstuwaale. Waaye lu ko yéem mooy Fatma kenn mënula xam ak bëggam wala ak bañam. Nit ku làqu la. Ma nga koy seeti léeg-léeg, te bu demee seetlu gune dana ko def, waaye taxul mu xam ci Fatma dara. Bis mu seeteeti ko, bam àggee ca bunt ba ca la dajeek nijaayi Fatma. Fatma kër nijaayam la nekk, ndax ay weejuram dañoo teela làqu ca ba muy ndaw. Nijaayam Idrissa jël ko, yar ko, yor ko ba ni mu doonee mag.
Baay Sall, yow de xale bu baax nga, bu am yar, bu ma naw, naw say bokk. Gis naa ne nag sama kër gi yaa ngi koy waaj a yàpp. Ma bëggoon nga wax ma loo nar ci sa diggante ak sama jarbaat bii.
Jërëjëf Baay Idrissa, bég naa loolu ci laaj bi. Sama diggante ak Fatma nag xalaat bu rafet rekk laa ci am. Li fi nekk nag mooy dama waxagul ak moom dara. Ma bëggoon nga may ma ma def ko.
Waa baax na, def ko te boo noppee wax ma xalaatam ak yow sa xalaat ma xam.